Lat Joor wàcc ñëw dugg ci biir kër gi, ñëw ne ñu naan Serigne Touba, ñu ni ko mu ngi ci wana wi. Mu ñëw fekk ko ci wana mi ngi ko fekk koy mbind. Mu dikk ni ko loxo jab, mu sigg xool ko ni ko: "Ah Jóob." Mu ne ko: "Mbàkke." Mu ne ko: "Gawar bi dox ngaw naaj ji?" Mu ne ko: "Waawoo Mbàkke." Ni ko: "Tubaab bi dañoo jëm sama kër ga ca dëkk la, bëgg faa yegg di yàq. Ma bëggoon nga ñaanal ma, ma dox seen digg ak ñoom bala ñu faa yegg di yàq."
Cey.
Sëñ Tuubaa ni ko: "Ndax te ngaa toog fii ñu ñaan Yàlla nga bañ a dem?" Parce que xam na ni kii di dem, fu demee dafay des. Xam na ni Lat Joor mi combat bi bu demee daf ciy des. Mu bëgg ko protéger. Ni ko: "Tee ngaa toog fii ñu ñaan Yàlla ba duñ fa egg di yàq?" Mu ni ko: "Man nga ko. Juboo nga ak Yàlla sa boroom ba loo ko ñaan mu man la ko. Waaye man Kajoor ak Bawol dañ ne ma yow a yow a bu muntumaa làqu ci benn doomu aadama. Ragaluma laaxira sama baay, man damaa xamul la fa ne. Ñaanal ma rek ma dem." Sëñ Tuubaa jox ko benn mbubbam mu dawloo ko, ñëw war maalaw rëppatal ak si déqale. Bi ñëwee ba déqale, dafa taxaw ci kaw tund wi, cabré fasam bi, mooy photo boobu nga gis mu cabré fas wi. Ni xëy tubaab bi xool ko, mu ne: "Kër Njoole mi ngeen di seet a ngi nii." Fa la taxaw ndeysaan Kajoor ak Bawol, woo wuddu Fatim, mu ne ko ma xura jëm Biram Fatma ak Mbay Buub, mu ne ko: "Damaa bëgg nga wool ma ana Njóogu Mapaate." Benn du kenn la ci doomam yi. Astaxfirullah, Korndeela Ñabas. Ana Korndeela Ñabas? Ñu ne ana Korndeela Ñabas, ana Korndeela Ñabas? Mu dawal fasam ñëw taxaw. Lat Joor ni ko: "Ñabas, sa ndey dama ko takke ca mbul te ma gërëm ko lool ci sama liggéey, te tey nag doom ma sol mbubbum dee, ma bëgg nga ànd ak sa néegum ndey ñibbi ndax nga doon jiwu." Korndeela Ñabas ni ko: "Loolu mooy man nga gën a bañ ci say doom. Tey nga taxaw war a dee, ñi la bëgg ñëpp ànd ak yow ci dee googu, man may daw di rocceeku, du ma ko def." Lat Joor boobu dafa bëgg deretam am lu des.
Bien sûr.
Ndeysaan.
Ndonoom la bëgg mu sax fi.
ndonoom Fi mu taxawee noonu ñuy discuter ñoom ñaar ci loolu rek, premier canon bi tubaab bi njëkk a tiir moo rey Korndeela Ñabas. Ñu commencé seen bataille boobu, commencé xeex boobu, commencé xeex boobu, ba tubaab bi ni ñu ko fetale moom Lat Joor, da dóor ko ay bal ci dënn bi. Mu wàcc sëgg liis, mais mi ngi continuer di combattre ba mujj gi mu daanu ci fas wi, sukk ci suuf, ñaari bëti omam, continuer di armé fetalam di tirer. Ba mujj gi noonu la àndeek fetalam di dem ni mu toogee ba jaaxaat. Ñu ne buur daanu na, buur daanu na, Lat Joor daanu na, Lat Joor daanu na.
Demba Waar, Lat Joor, Tafsir Maba Jaxu, ñu soog a indi suñu rubrique ndëgg sërëx.
Waaw, en un mot dina jafe. Demba Waar, Lat Joor, ndeysaan, Tafsir Maba Jaxu nitu Yàlla la woon. C'était pas un simple guerrier. Wàllu la woon. Taalibe cheikh la woon. Nitu Yàlla la woon, boroom xam-xam la woon. Nekkuloon un simple guerrier boo xam ne il est un conquérant, un, n'est-ce pas? Bu xeex wër di xeex, non, non. Objectif même c'était indi l'islam, indi diine, indi charia. Yéene Sénégal. Donc bokk na ci ñi nga xam ni xeex nañu pour Sénégal tey l'islam bi ñu am ñun mën ko am. Bu dul woon ak Maba Jaxu ak ñu mel ni moom, kon ñun du ñu jot ci l'islam, du ñu jot ci diine. Kon Maba Jaxu, macha Allah, nitu Yàlla la d'abord. Donc xeex na existence am, li ko ci war yëpp def na ko, combat yi mu war def ak tubaab yi mu war def ak ceddo yi def na ko. Kazalika aussi Demba War dafa def li ko war lépp, parce que rôle am c'était accompagner Lat Joor, le Damel et le Kayor, défendre le Kayor, Kajoor ak Bawal. Xam nga mook Lat Joor bi ñu jógee ci Maba Jaxu, dafa jaar, Lat Joor dafa jaar Siin. Dañuy wax benn xeex bu mu am ak Buur Siin. Mook Buur Siin am nañu ay problèmes yu bëri. Loolu lépp du fi xaj. Dañ dafa ñëw ne ana bër Siin, ñu ne ma nga kër Ngol Bis. Mooy kër Ngol Bis, benn dëkk la boo xam ni fa lañ daan ngomaare, fa lañ daan jongale. Mu ne kër Ngol Bis. Lat Joor egg si dëkk ba ci seen kaw, dafa leen surprendre. Fekk Buur Siin daf ko bett, àndut ak armée bu bëri. Lat Joor def irruption, timis la fa egg si, taal dëkk bi ci seen kaw, ray fa ñu bëri. Buur Siin échappé foofu. Mais Buur Siin, armée puissance bi mu amoon, pour Lat Joor défier ko ouvertement, mën ko gagner ci bataille, c'est pratiquement impossible. C'était un roi très puissant, très intelligent, mais plein de sagesse. Donte ni même du woon jullit. Ku amoon sagesse la, ku respecté woon l'être humain la, ku respecté woon ay pacte la, ku respecté woon sa parole la, la Buur Siin. Donc ku kii la woon. Mais Lat Joor ba mu fa jógee, dafa ñibbi si Kajoor ak Bawol.
Daal di séddale nag Kajoor ak Bawol. Dafa am yow boobu ay objectifs yu mu am. Parce que dafa bëggoon a créer benn royaume bu gigantesque. Dootul nekk rek buuru Kajoor, mais dafa bëggoon gouverner le Sénégal yépp. Mu jël roi yi mu buur yi mu amee woon, guerrier yi mu àndaloon, nommé leen ay buur ci ay dëkk. Fal leen, di leen fal, jël di Jemba Salima Joor Njaay, moom la fal Njàmbur, fal ñeneen ak ñeneen. Mu bàyyi nag Demba Waar Joor ak Saa Ngoone Joor ak Ibra Fatim Sarr, ñoom falu leen fenn. Mu ànd ak ma Sekk Ndooy dem ca këram nga ca Mbul. Demba Waar toog ba bis bi dellu si, déggul Lat Joor fat ko fenn.
Est-ce que
Mu ne nañ laaj lan moo tax Lat Joor faluñu fenn. Mu takk 30 naaru góor di ko fekk koy wure ak ma Sekk Ndooy, moom Lat Joor. Ñu ne ko jógal, Demba Waar dalaa soxla. Bañ leen Lat Joor bañ leen a faale, continuer wuróom. Jaam ñi gis ni lii erreur la, ñu dem ni Ngoone Latiir li ñu gis ne du jur jàmm. Mu ne lan? Ñu ne ko Lat Joor, Demba Waar nga takk 30 naaru góor, jóge Mbul, ñëw ni Lat Joor kaay ñu wure. Lat Joor bañ leen a paase, bañ leen a faale wure rek. Ngoone Latiir jooy. Jaam ñi dikk ne Lat Joor yaa ngi toog di wure, waaye ne la leer na sa ndey Ngoone Latiir nga ngay jooy. Lat Joor fal wul dikk ni ko ma lingeer Ngoone Latiir looy jooy? Ma fal la jeeg ci Kajoor ba wànjesu fi, fal la lingeer ci Kajoor ba wànjesu fi, lu la naqari ba tax kay jooy? Mu ne ko damaa xam ne 30 naari góor yooyu jóge Mbul di sa néegub ndey man Ngoone Latiir mbokkam la. Ni ko di la di sa néegub ndey man Ngoone Latiir, ñi la jógal ñu gisee nga bañ leen a faale, loolu bu continuer nekkul luy jik, mën ngeen ci am ay problème, mën ngeen dem ba yéen ñaar du ngeen ci mën a déggoo. Demal nga waxtaan ak ñoom. Lat Joor ñëw waxtaan ak Demba War. Dem nañ ñoom ñaar ba xaw a discuter wu foofu. Ba jàmburu Kajoor ñi ñoo leen mujj jubale, defere leen. Ñu àndaat. Mais foofu xawoon nañu am ay tiraillements, loolu c'est naturel, c'est normal.
C'est normal.
Entre ay nit yuy ànd ci loolu.
Bien sûr.
Biñ leen jubalee ba pare nag, Lat Joor dafa ñëw lëng Demba War. Ni ko boo gisee li tax faluma la fenn, man mii faluwuma fenn, damaa bëggoon ñii ma fal bu seen nguur saxee ba sax, su ma jógee Mbul ñëw ngay nga takk buur bu ñu ganee doonu buuram ba ñuy ñibbi bàyyi kookum réew. Demba War ni ko dama ko déggeewul woon noonu. Mu ne ko lool rek la. Mu ne kon baax na, maa ngi ñibbi Mbul jéglu la. Nee nañ bi mu demee ba ci yoon wi nag, am na benn waaye bu ñuy wax Ibra Fatim Sarr. Dafa jekki-jekki xàqataay pipp, maanaam xàqataay pippatu. Demba War ni ko muy Ibra Fatim Sarr, looy xàqataay ko pipp? Mu ne ko damaa xam ni waxu gër mi xiinu wax sa teyam bu weesoo rek tebbi ko. Mu ne ko ah. Mu ne ko yow li la Lat Joor wax ci Kajoor ak Bawol ba ñëpp dégg ko, ak si li nga ko tontu si Kajoor ak Bawol ba ñëpp dégg ko, nga dellu si da ngay àndaat ak moom.
Est-ce que
Ni ko man boo àndee ak moom, man du ma ànd ak moom, ndax Kajoor sonn nañu, Bawol sonn nañu, bés bu set ngay añ ci sunu gafayka yi, di reer ci sunu mbuus yi, di dékkuy bal suba ak ngoon. C'est-à-dire dañu sax ci benn perpétuellement ci benn guerre pendant des années. Durant règne Lat Joor yëpp presque amuñu temps, tooguñu, xeex rek. Moom la nag mu ne ko muy moo tax mu ne ko ñuy añ ci sunu gafaka yi, di reer ci sunu mbuus yi, di dékkuy bal suba ak ngoon. Ndeysaan. Ci foofu la ñu continuer ba gouverneur ñëw attaqué Lat Joor. Daf ko bind lettre ni ko fekk ñu déqale. Ma Sekk Ndooy jàng lettre bi ci bi ñuy reer ci timis, ni Lat Joor tubaab bi neen nga fekk leen déqale. Mu gestu wuddu Fatim Sarr ak Ibra Fatim Sarr, ñoom ni leen jàmm jeex na. Gars yi ni jàmm jeex na. Sëriñ si kiyal ko joor yi, mu dugg ci xàmb yi, sangu, génn, war ànd xare bépp jëm ci këram gi ca Mbul. Da ngay dégg benn poursuite bu ñuy wax ni tubaab bi dañu ko doon topp Lat Joor. En réalité Lat Joor yëgul ni sax tubaab bi ñu ko topp, parce que boobu mi ngi dem ci ay gàllaajam di préparé wu dëkk bu nekk mu dem fa sangu, ñu takkal ko, mu jàll feneen. Tubaab bi nag ñoom ñu ngi koy topp. Ñoom bi ñu ne ana Lat Joor, ñu ne ma nga jëm Mbul, ñu topp rutu fasam yi ñëw Mbul, fekk ko sangu ci xàmb yi ba génn jëm ci këram ga ca Ngay. Ñu ne ana Lat Joor, ñu ne ma nga jëm Ngay, ñu topp rutu fasam yi ñëw Ngay, fekk ko sangu ci xàmb yi jëm këram gi ca Ndéem. Ñu ne ana Lat Joor, ñu ne ma nga jëm Ndéem. Bi ñu ñëwee ba Ndéem, tubaab yi dañu taxaw foofu daan ni léegi topp gi ñu koy topp jaru ko. Benn tubaab moo leen mu ne leen këram yépp deqale la ci gën a bëgg, nañ fa egg, bu ñu eggee rey ña fa nekkoon, lakk dëkk ba, toog fa xaar ko, dinañu fekk, bu ñu ñibboon Ndar sax dinañu fekk. Ñu ne kon nañu def noonu. Bi ñu wëlbatikoo, sëriñ Ndéem dégg loolu, daw war fas moola benn moolam, dawal dabali ñoom Lat Joor, ñi leen xëy Demba War ni ko mu ne waaye Ngoone Latiir su ma bañutoon fan nit a ngi naan xëyee waaye. Mu ne ko nañ taxaw nekk ko, ñu taxaw xaar ko. Mu ne ko Lat Joor Ngoone Latiir yaa rey burub faskato, rey burub wala yaan rey burub ñaane, waaye li ma gis lu jur jàmm. Lat Joor ni ko loo gis? Mu ne ko tubaab yi ñëw nañ déqale fekk ñu la fa, ñëw nañu ngay fekk ñu la fi, ñëw nañ Ndéem fekk ñu la fa, nee nañ ñu ngëm ci sa kër ga ca déqale, nee nañ bu ñu eggee lakk dëkk ba, rey ña fa ñëwoon, toog xaala di nga leen fekk, bu ñu ñibbee Ndar sax nga fekk leen fa. Lat Joor ni kon ah, kon jàmm jeex na, mëntuñoo continuer. Ñu ne jàmm, ñu féq seen ngalaa bu fas wëlbati ko rëppatal ut si deqale.
Bi ñu ñëwee ba agsi Mbàkke Bawol, jaar na Demba mu ne ko mu ne way Ngoone Latiir kat su ma bañu toon fee nii nitu Yàlla bi ñuy wax fii muy Serigne Touba, nga jaar fi mu ñaanal la nga soog a continuer. Mu ne ko wax nga dëgg. Mu ñëw wàcc ci wanag wi ni cëpp ci kaw fas wi, bàyyi kii ci kaw ak ay botam daal di jagaas jagaas yu.
Lat Dior est toujours avec Demba War.
Ils étaient toujours ensemble.
Mu koy jox toujours des conseils.
Toujours moo koy jox ay conseils. Toujours moo koy orienté, toujours moo koy soutenir.
C'est magnifique, Alaaji.
Demba War, il était intelligent. Ba pare très puissant. Amul lu muy ragal. Lat Joor wàcc ñëw dugg ci biir kër gi, ñëw ne naan Serigne Touba, ñu ne ko mu ngi ci wana wi. Mu ñëw fekk ko ci wana mi ngi ko fekk koy mbind. Mu di ko ni ko loxo jab, mu sigg xool ko ni ko ah Jóob, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko gawar bi dox ngaw naaj ji, mu ne ko waawoo Mbàkke, ni ko tubaab bi dañoo jëm sama kër ga ca dëkk la bëgg faa yegg di yàq. Ma bëggoon nga ñaanal ma ma dox seen digg ak ñoom bala ñu faa yegg di yàq.
Cey.
Sëñ Tuubaa ni ko ndax te ngaa toog fii ñu ñaan Yàlla nga bañ a dem, parce que xam na ni kii di dem fu demee dafay des. Xam na ni Lat Joor mi combat bi bu demee daf ciy des. Mu bëgg ko protéger. Ni ko tee ngaa toog fii ñu ñaan Yàlla ba duñ fa egg di yàq. Mu ni ko man nga ko. Juboo nga ak Yàlla sa boroom ba loo ko ñaan mu man la ko. Waaye man Kajoor ak Bawol dañ ne ma yow a yow a bu muntumaa làqu ci benn doomu aadama. Ragaluma laaxira sama baay, man damaa xamul la fa ne, ñaanal ma rek ma dem. Sëñ Tuubaa jox ko benn mbubbam mu dawloo ko ñëw war maalaw rëppatal ak si déqale. Bi ñëwee ba déqale, dafa taxaw ci kaw tund wi, cabré fasam bi, mooy photo boobu nga gis mu cabré fas wi. Ni xëy tubaab bi xool ko, mu ne kër njoole mi ngeen di seet a ngi nii. Fa la taxaw ndeysaan Kajoor ak Bawol, woo wuddu Fatim, mu ne ko ma xura jëm Biram Fatma ak Mbay Mbuub, mu ne ko damaa bëgg nga wool ma ana Njóogu Mapaate, benn du kenn la ci doomam yi. Astaxfirullah, Korndeela Ñabas. Ana Korndeela Ñabas? Ñu ne ana Korndeela Ñabas, ana Korndeela Ñabas? Mu dawal fasam ñëw taxaw. Lat Joor ni ko Ñabas, sa ndey dama ko takke ca mbul te ma gërëm ko lool ci sama liggéey, te tey nag doom ma sol mbubbum dee, ma bëgg nga ànd ak sa néegum ndey ñibbi ndax nga doon jiwu. Korndeela Ñabas ni ko loolu mooy man nga gën a bañ ci say doom. Tey nga taxaw war a dee, ñi la bëgg ñëpp ànd ak yow ci dee googu, man may daw di rocceeku, du ma ko def. Lat Joor boobu dafa bëgg deretam am lu des.
Bien sûr.
Ndeysaan.
Ndonoom la bëgg mu sax fi.
ndonoom Fi mu taxawee noonu ñuy discuter ñoom ñaar ci loolu rek, premier canon bi tubaab bi njëkk a tiir moo rey Korndeela Ñabas. Ñu commencé seen bataille boobu, commencé xeex boobu, commencé xeex boobu, ba tubaab bi ni ñu ko fetale moom Lat Joor, da dóor ko ay bal ci dënn bi. Mu wàcc sëgg liis, mais mi ngi continuer di combattre ba mujj gi mu daanu ci fas wi, sukk ci suuf, ñaari bëti omam, continuer di armer fetalam di tirer. Ba mujj gi noonu la àndeek fetalam di dem nii ni mu toogee ba jaaxaat. Ñu ne buur daanu na, buur daanu na, Lat Joor daanu na, Lat Joor daanu na. Ñu arrêté, Demba War ni arrêté, tubaab yi arrêté combat bi, am ñu ramassé kooru Lat Joor. Moo tax ba léegi mu ñu la wax fan lañ denc Lat Joor. Parce que li tax loolu, Demba War ni leen évacuer leen ko, parce que dafa bëgg a sauver honneur Lat Joor. Honneur Lat Joor moom la Demba War bëgg a sauver. Mu ne évacuer, parce que boobu bu tubaab bi ñu ko jëlee dañ koy décapité. Dañuy jël bopp bi comme ni ñu defoon, samp ko, wane ko pour mu nekk Ko trophée lañ koy def.
trophée lañ koy def.
Mu bëgg loolu du am. Mu ne évacuer leen ko, ñu évacuer ko, dem gaawantu enterré ko fenn ñëw. Am na ñu ci pindu teen lañ ko suul, ñii ni ci benn ñàkk la ñu yëkkati suul ko, mais Yàlla xam, Yàlla rek xam fañ ko denc. Bi ñu dikkee, ñu wër wër, gis ñu ko. Demba War ñu leen hé, Lat Joor dee na, jël leen seeni néew dem, ñu jël suñuy néew dem. Loolu bu ngeen ko deful, leen Lat Joor mënaloon mënal naa leen lu ko raw.
Est-ce que
Tubaab bi gis ni donc ce qui est important mooy que Lat Joor dee na. Ñu récupérer, ñu ne ko léegi nag kon fas bi dañ koy yóbbu mu gis raay bi. Parce que comme Lat Joor dafa taxaw ni du ma gis raay, Maalaw du gis raay. Xam nga Lat Joor lan la waxoon? Man Lat Joor du ma gis raay, parce que dafa ñu woon raay bi du fi am, d'accord woon raay. Parce que dafa jàppoon ni raay exploitation la, dañuy exploiter suñuy ressources minières di ko yóbbu. Déjà Lat Joor dafa teel a xam yooyu. Mu ne nag raay bi du fi jaar, te raay bi dafay troubler nelawu suñu mag ñi tëdd. Moo wax ni boo demee ci livre Senghor dina ko wax, Comment meurt la mort d'un Damel, je crois bien que noonu la livre bi tudd su ma juumul. Dafay wax ni chaque guddi su ma tëddee damay dégg suufu Kajoor ak Bawol naan Lat Joor, Lat Joor, protéger ñu, protéger ñu, aar ñu. Lat Joor moo wax loolu. Mu ne chaque guddi bu ma tëddee damay dégg suufu Kajoor ak Bawol naan Lat Joor, aar ñu, protéger ñu. Moo tax bi mu defee loolu, Demba Waar nii ñu ne ko léegi fas bi kon da ngay bàyyi kon ñu yóbbu fas bi mu gis raay bi. Demba Waar ni waa d'accord, yóbbu leen fas bi. Booba fas bi ñu ngi ko jam ay bal yu bari, waaye fasu xare dafa xam lu ñu xamul, lu tubaab yi xamul. Fasu xare ak gàllaaj yi mu takk, bu ñu ko jamee ay bal, li fekk teggi wu ñu teggi mën naa bañ a daanu moom fas bi. Demba Waar xam ne ni bu ñu fas bi bu ñu teggee teggee rek mu daanu. Bi ñëwee ba nga xam ne benn tund rek moo des, bu ñu ko traversé rek dinañ gis raay bi. Ci la Demba Waar ni leen fas bi dafa sonn ndax blessure yi ak bal yi nekk ci yaram bi. Nañu teggi teg yi comme ça mu oyof pour fas bi mën a egg. Ñu ne ko waa d'accord, ñu dindi teg yi, teggi affaire yi rek, fas wi daanu. Yam fa gisul raay. Moo tax ñu ne Lat Joor gisul raay, Maalaw gisul raay, grâce à Demba War.
Tout à fait.
Donc Lat Joor noonu la décédé. Demba War continuer régner ci li mu mën def le travail qu'il faut. Donc qui a raison, kan moo def lu baax ak kan moo deful lu baax, Yàlla rek moo kenn ku nekk ñoom agir na ci ni mu jàpp ni mooy njariñ ci réewam, ni mu jàpp ni mooy li baax ci réewam. Ba jusqu'à présent loolu moo am. Politiciens yi dañuy bëri, ku nekk di agir di wax selon ni nga jàppe ni loolu mooy defar sa réew.
Oui, Alaaji, il faut qu'on arrête de dire du mal de nos ancêtres. Demba War a toujours été fidèle à Lat Dior.
Évidemment.
A été son protecteur, a été tout pour lui, son conseiller, son tout. Kon nag il faut que les Sénégalais s'abstiennent à ton explication. Ni nga indee histoire Lat Dior ak Demba War. Te yemale ko foofu, n'est-ce pas?
Incha Allah.
Ñoo ngi ci suñu rubrique ndëgg sërëx balaa ñoo delluwaat ci Salix. Tey nag alaaj dama laa indil lu neex a neex. Dama la indil juróomi Sëriñ Babacar Sy. Wallaay moom laa la indil. Tey ndëgg sërëx. Suñu diine, suñu tarixa, suñu métier, suñu daayira, suñu yoonu Tiwaawoon. Alaaji, ban déggin nga ci am bu gën a profond ni ñu koy expliquer nii, parce que Serigne Babacar Sy daawul waxantu.
Déedéet.
Ba natt juróomi mbir. Tënkuñu foofu. Ban déggin nga ko nga ci am?
Kooku mooy xalifatullaahi, kooku xalifa Yàlla la ci kaw suuf. Représentation wu Yàlla la moom Serigne Babacar Sy.
Radiyallahu taala anhu.
Yàlla moo manifesté wu ci Serigne Babacar Sy.
Radiyallahu taala anhu.
Moo tax ñi Yàlla naan sama xalifa yi ci kaw suuf. Dëgg-dëgg, au vrai sens du terme, Serigne Babacar Sy ci la bokk.
Radiyallahu taala.
Comme ni mu waxee woon Daawuda: yaa Daawuda inni jaalun fil ardi xalifatan. Yow kat def naa la ci kaw suuf nga nekk sama xalifa. Noonu la Serigne Babacar Sy nekkee xalifa Yàlla ci kaw suuf.
Radiyallahu taala anhu.
Avant muy nekk xalifa yonent bi, avant muy nekk xalifa Cheikh, avant muy nekk xalifa Seydi Hadji Malick Sy. Moo tax man la Serigne Babacar Sy Yàlla ju toog la. Ci waxin. Xëy na am na boo comprendre da ngay def damaa bëgg ni moom Yàlla la. Déedéet.
Waxoo loolu.
Waaw kay.
Leer na nañ.
Moo tax donc représentation wu Yàlla la. Moom nag léppam xikma la, xam-xam la, fa muy gisee ak fa muy déggee ëpp na fi nga koy foogee. Bu dénkee taalibe bi juróom, xam na ni juróom yooyu mooy seen noflaayu àdduna ak alaxira, mooy seen njëriñu àdduna ak alaxira, mooy seen richesse àdduna ak alaxira. Parce que comprendre na jamono ji ñuy dund après, fitna day bare, jafe-jafe dafay am, bàkkaar dafay bare, xat-xat day am, jaamu Yàlla dootul mën a correct. Mu seet li leen di yombalal ba lépp ñu mën ko jot, mu dénk leen ko. Moo tax mu wax leen juróom yooyu. Nga ne mu ne leen seen Sunu diine.
Suñu diine.
Sunu diine mooy lan? Xam nga sunu diine mooy sunu jikko. Dafa bëgg a wax ni góorgóorlu leen ci seen jikko. Diine firiwul allahu akbar, asalaamaaleykum, woor weeru koor. Diine mooy jikko ji diine di def ci nit. Islam mooy julli, woor, aj Màkka.
Est-ce que
Xam nga di nga dégg Yàlla di wax xaalate lil ahrabu amanna xul lam tu'minu walakin xuulu aslamna. Bi arab yi waxee ni ñun gëm nañu, Yàlla ne leen déet, gëmugu leen, amagu leen imaan, wax leen ni mu wommatu nañu. Aslam naa mooy islam. Islam mooy ko wommatu, ko accepter les conditions. D'accord naa, Yàlla am na, yonent bi am na, damay julli, damay woor, damay aj Màkka, damay génne zakat, ñu ne yow muslim nga, islam nga. Waaye al muminin wala al muqinin wala boog ñi nga xam ne ñu dëggu, ñooñu mooy ñi nga xam dañ dem ba adopté jikkoy diine. Ñun nag Sénégal foofu lañu ci barème boobu la ñu Seydi Hadji Malick yóbbu woon. Xam nga da ngay gis dafa am ñoo xam dañoo ñëw Sénégal, fekk Sénégal yóbbu diine ci beneen dimension bu kawe.
Wallaay.
Ci benn niveau kawe. Baar bi ñu yéegal baar bi fu kawe. Boobu waxatuñu waxu ay julleek ay woor ak ay aj Màkka, parce que doomu jullit bi am 7 at dañ koy dóor ci jullit. Doomu tijaan bi am 7 at dañ koy dóor ci jullit. Tux xalaatuñ ko, mook naan sàngara moo yem ci ñoom, dafa xaraam.
Taxaw di saw, ñun bi ñuy nekk xale yëpp dama koy fàttaliku. Bu ñu la gisee dañaa la tëwuk saay-saay.
Wallaahi.
Maanaam catastrophe la woon.
Wallaahi, Yàlla xam.
Tëwuk saay-saay. Taxaw di saw mel ni yow da ngaa rey nit.
Kenn sañu ko.
Kenn sañaatu ko. Saaga bu ñu la déggee nga dagg saaga, mais dafay mel ni yow da ngaa def benn Yooyu bokkutuloon ci wax ji.
Wallaahi, àdduna dafa tukki, wallaahi.
Julli da nga koy def fala bu on n'en disconvient pas. Boobu foofu ñoom fi ñu doon wax mooy fan nga toll ci xàq sa digganteeg Yàlla, sa digganteeg sa moroomu jullit.
Suñu diine.
Yooyu lañ daan mooy tonte di ci bàyyante xel.
C'est magnifique.
Di nekk ci ay dimension ci seen ragal Yàlla.
C'est magnifique, Haj.
Ca la góor googu doon jullee.
Wallaahi.
Yuuxu ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ba tax mu jàpp ni kon man waxuma dëgg, ndax man damay dimbali ko sama soxna, ndax man damay jaamu sama bakkan, damay jaamu samay doom. Maanaam barème bi foofu la ko Seydi Hadji Malick yéegaloon.
Est-ce que
Mu xëy nag am ñu dikk rek jàpp suñu tànk yi rek féqat wàcceewaat ñu ci suuf ni ñu déedéet, sunna tubéy ju gudd, sikkim bu verte, musóor gu xonq, indil ñu nekk fa di polémique ak yow, ñu wàccee la pour bëgg nga wàcc ci dimension boobu, ñëw ci fu terre à terre, fu doy di.
Wallaahi.
Parce que ñoom foofu lañ toll. Ci dimension bu doy di boobu lañ toll. Moo tax ñoom yooyu lañ tolloo, lii sunna la, sa loxo da nga koy laxasoo, sa tànk da nga koy lonk ne la, sa sikkim daa war a gris, say bët nangam nangam, musóor gi nga war a takk nii la mel, tubéy ju cëkk yu yam fii lay ñàkk fulla fa ñëw wàccee nit ñi, bëgg na wàccee ci barème bu terre à terre boobu nga xam ni kuy soog a dugg ci l'islam, amul civilisation boole ci, xamul dara, nekk ab kutumbal boo xam ne ci àll bi la génne, amul benn civilisation, moom la ñuy jàngal yooyu. Naan ko tubéy ji nii nga koy sol ak sa sikkim nii nga koy mel ak sa musóor nii lay mel. Donc loolu dafa bokk lenn ci yi nga xam ne nga jégal ma nag sama temps bu bari bi wax ci xaw a jël. Mais loolu mooy Donc suñu diine, bu ko Serigne Babacar Sy wax, mooy ñu defar suñuy jikko.
Magnifique, magnifique. Wallaay.
Mooy ñu am yar. Parce que Serigne Babacar Sy dafa bëgg yar, ndax moom dafa am yar.
Wallaahi.
Moom dafa am yar. Moom dafa am teggin. Moom dafa am kersa. Moom dafa am yar, moom dafa am teggin, moom dafa am kersa. Dafa bëgg nag ñuy ñu jéem a adopté yar ak kersa ak teggin, ndax Seydi Hadji Malick nee na yar boobu mooy tax nit egg ci Yàlla.
C'est magnifique, Alaaji. Suñu tarixa.
Sunu tarixa mooy xadaratu tijaniya. Sunu tarixa mooy relation bi nga am ak Yàlla. Loolu la ci jublu. Jublu ci mooy sunu tarixa, parce que kon du la wax sunu yoonu Tiwaawan. Xam nga kon du la waxaat loolu. Maanaam firiwul sunu tarixa, firiwul dem Tiwaawan dellu si ziyaara nangam, déedéet. Sunu tarixa mooy zikr yi ngay zikr, tudd gi ngay tudd Yàlla, fonk gi ngay fonk kurus, bëgg gi ngay bëgg ay turu Yàlla, passion bi ngay am ci zikr, passion bi ngay am ci jàng alquran, passion bi ngay am ci réflexion. Inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi layli wa nahaar la ayatin li ulul albab. Nee na bokk na ci kéemtaan bind gi ma bind asamaan ak suuf ak ni may varier guddi yi ak bëccëg yi. Nee na loolu kéemtaan la ci ñeel borom xel yi. Loolu la Yàlla wax. Nga ne ko waaw Yàlla, ñan ñooy borom xel yi? Mu ne non non, allazina yaskuruuna Allaha qiyaaman. Ni waxul leneen de, daf ni allazina, ñi nga xam ni yaskuruuna Allaha, dañuy tudd Yàlla, qiyaaman ci taxawaay, wa qu'udan ci bu ñu toggee, wala junubihim ci bu ñu tëddee seen wet, wa yatafakkaruuna ñuy def ay réflexion, fi xalqi samawati wal ardi ci ñoo bind asamaan ak suuf, ba tax mu ne rabbana, yow sama borom, maa xalaqta haza baatilan, bindoo lii ci ak neen, subhanaka. Yàlla ne na ñii ñooy les doués d'intelligence. Loolu mooy tarixa cheikh, mooy toog naan Allah Allah, laa ilaha illa Allah, astaghfirullah ca kaw ca jàkka yi muy riir, ngay dundal Yàlla ci kaw suuf, ngay dunde Yàlla ci kaw suuf. Loolu mooy tarixa cheikh. Mooy ngay dundal Yàlla di dunde Yàlla. Ngay dundal Yàlla mooy ngay toog di tudd tur Yàlla ca kaw, ñu koy dégg, malaaka yi di ko dégg, njanaaw yi di ko dégg, suuf si di ko dégg, jaww ji di ko dégg. Ngay dunde Yàlla mooy nga am passion ci Yàlla, am bànneex booy sawure ci leer Yàlla yooyu. Loolu la Serigne Babacar Sy tuddee sunu tarixa.
C'est magnifique. Suñu métier.
Sunu métier, macha Allah. Sunu métier mooy ni ngay dundee, fexeel ba mu lew. Lan nga am looy sukkandiku? Parce que Seydi Hadji Malick daf ne woon ki muus dëgg, ki muus. Seydi Hadji Malick, ñu ne ko ah kan la, kan mooy ki muus? Mu ne nekkul kii rouler nit ñi dans la farine, nekkul kii nax nit ñi ba falu buur, nekkul kii nax nit ñi ba am alal, nekkul ki def defar bomb. Dafa ni mooy ki fexe ba am lu lew lu mu mën a dundee, li ci des lépp ci dundam mu def ko ci jaamu Yàlla. Nee na kookoy ki muus.
Est-ce que
Donc suñu métier mooy naka la ñuy fexe ba mën a fàggu wërsëg woo xam ne du ñu nekk ci fitna ba mën a dund tout simplement. Xul bare alal, mën a dund. Loolu rek mooy objectif bi, ut loo xam ne di nga mën a dund tout simplement. Pas nga yor ay montagne, ay stock xaalis yoo xam ni ça n'apporte absolument rien du tout. Da nga koy dalale sa xel rek, mais du la jariñ dara, tekkiwul dara. Loolu mooy sunu métier.
Métier kon lu am importance la ci doomu adama bi.
Très important.
Mooy tax nga gore.
Mooy tax nga gore, exactement.
Ça te libère.
Dafay tax nga mucc, day tax nga am sag.
Wallaay, wallaay.
Donc loolu la, macha Allah.
Suñu daayira, alaaj nag, foofu la problème bi nekk, foofu moom man maa lay dugal.
Sunu daayira nag mooy problème bi.
Waaw, suñu daayira.
Xam nga sunu daayira.
Xam nga tey Serigne Babacar Sy xam na li tax mu wax la loolu de. Gis nga tey bi ci njëkk tey mooy daayira rek moo mën a defaraat société bi. Daayira kese la. Gis nga yàqu gi jamono ji yàqu. Wallaahi ñaar ko mën a defar. Daayira ak internat. Daayira yi ak internat yi kese ñoo mën a defaraat Sénégal. Parce que nit ñi mënatuñu yar. Amatuñu possibilité wu yar. Amatuñu liberté pour mën a yar. Amatuñu temps pour mën a yar. Amatuñu sago ak dal pour mën a yar. Loolu moo nekk famille, père, waajur yi noonu la ñu mel. Donc ñaar rek option rek la ñu desee. Bu ñu ko développé, liggéey ci bu baax, wallahi mën na defar réew mi ba ñépp ni ngeen bëgg ñu mel ko ci mbaax, njub, nite, équilibre, am tawfiix, bëgg Yàlla. Mooy lii nga xamante ni si mooy daayira ak li nga xamante ni si mooy internat. Parce que daayira bu ñu fa dajee, fa la ñuy dajee ay moroom, ay xale, guddik àjjuma bu nekk di waxtaan, di waxtaan ci Yàlla, di waxtaan ci tarixa, di waxtaan ci yar, dinañ jégloonte parce que ay entre xale lañu. Macha Allah. Bu ko defee moom moo tax daayira am solo. Waaye nag le problème mooy que daayira bi tey dafa feebar. Lu ko feebar, ay nit ñu rax ci biir daayira yi. Ñoo xam ni benn yitte rek la ñu am, moo yàq.
Est-ce que
Mooy yàqate.
Yàqkat yi ci daayira yi.
Yàqkat yi nga xam ñoo nekk ci biir daayira yi. Mbooloo boo gis, muy daayira bi, muy association bi, muy Collectif international des talibé Cheikh, muy Muxtafina, muy Abnaaw, muy mbooloo boo gis ci Sénégal, mbooloo politique, parti politique, fépp am na ca biir ñoo xam ni yàq rek mooy seen yitte.
Wallaahi ku ne ñu wax ak moom.
Doo xam ñii ay seytaane lañu wala ban jàngoro moo leen dal. Parce que man xam nga ba lu ma mënul comprendre.
Wallaahi Allah.
Gis nga man ku réew. Bu su xam nga daayira bi ñëpp a ngi ci biir. Am na koo xam dafa réew, waaye nag ku am pas-pas la. Ku bëgg daayira bi baax la, mais nag dafa réew. Man kooku mën naa maslaak moom. Am na koo xam ne dafa bëgg daraja. Ku baax la, ku bëgg daayira bi jëm kanam la, ku bëgg tarixa bi la, mais moom dafa bëgg daraja. Mais kooku man mën naa négocier ak moom, ñu jox ko daraja, yan ko muy jàngi jàngi ak moom di dem. Ñu ne ko yaay Yàlla bokk ko njaag malaaka yi ànd, mu yenu koy dem.
Yaay ustaas bi.
Yaay ustaas bi, yow la, yaag malaaka yi yéen a bokk ko njaag Yàlla yéen ay ànd.
Yaay muqaddam bi.
Mu yenu koy jàngi jàngi ak moom, amul problème. Am na koo xamante ni si dafa rëy. Mais nag bëgg na daayira bi baax. Bëgg na mbooloo mi ànd, bëgg na lépp jub, mais dafa am jikko yu rëy. Kooku ngeen wekk ko, naxanteeg moom ci réyam ba ngeen mën a ànd liggéey. Am na koo xam dafa bëgg xaalis. Ngeen naxanteeg moom. Am na koo xam ne dafa réew. Am na koo xam ne dafa naqari deret. Am na koo xam ne dafa ñàkk kersa. Mais ñoom ñëpp terewul am nañu pas-pas bu sincère, bëgg nañ daayira bi dem, bëgg nañu association bi dem. Mais ki ma jaaxal mooy ki nga xam ne dafay moom gëm na ni Yàlla am na. Gëm na ni Yàlla am na. Gëm na ni moom tarixa cheikh bii tarixa dëgg la. Gëm na ni Seexu Tijaani mi ngi gis lépp lu muy def suba ba ngoon. Moom nit kooku toog ci néegam di xalaat nan lay def ba tas mbooloo moo xam dañoo jóg ni dañuy jéem a àndeey pour ngir jéem a liggéeyal cheikh, ngir jéem a liggéeyal tarixa. Mu ànd ak sagoom moom, ànd ak toute liberté am, toog di xalaat, di nas loolu, di wax, woote ay teg ay stratégie, di woo ay nit, di wax pour yàq.
di def ay stratégie ak ay
Ba pare ni man gëm na Yàlla, man kooku moo ma yéem.
Ooy Alaaji.
Kooku nan la mën a nekkee loolu? Nu mu mën a nekkee nga ne yow gëm nga ni te yow xam nga ne yow Yàlla mi ngi gis li ngay def te xam na li ngay ruumandaat?
Est-ce que
Pourtant yaa ngi koy def ba pare ànd ak sa sago, dofoo, jinne saddu la.
C'est
Est-ce que loolu tayef la wala da koo tayul?
C'est magnifique.
Ça, je sais ce que je comprends pas. Man loolu bëgg naa ko ma ci dimbali.
Yàlla ko Yàlla Yàlla na ko Yàlla dimbali, Alaaji.
Voilà.
Yàlla na ko Yàlla dimbali, Alaaji. Dinañ ci ñëw. Suñu yoonu Tiwaawan.
Sunu Sunu yoonu Tiwaawan, ma leer yi nekk Tiwaawan.
Yoonu Tiwaawan.
Dafa am partie boo xamante ni si loolu rek moo la ko mën a jox. Donc mooy Tiwaawan. Dem fa. Dafa am loo xam ne dugg Tiwaawan moo la koy jox. Dem ziyaara xabru yi, ziyaara Seydi Hadji Malick, ziyaara Serigne Babacar Sy, ziyaara Mawlaay Cheikh Al Hadji Abdel Aziz, dafa am loo xam ne loolu rek moo ko man. Gis nga boo yëgee ne da nga agité wu, da ngay stressé, da nga jaxasoo, demal nga def ziyaar Tiwaawan. Boo ko defee tuuti rek, boo ko defee tuuti rek, di nga yëg nga am benn quiétude, benn sakina. Parce que sakina boobu, tawféex boobu, du ay matériel moo la ko jox, mënoo ko inventé. Mais ay arwaax la, ay leer la yoo xam ne dafay jóge ci ñooñu léeg-léeg. Huwa allazi anzala sakina fi qulubil muminin Li yazdaadu imanan maa imanihim.
Xel mu dal. Xel mu dal.
Ndax walillahi junuudu samawati wal ard.
Xel mu dal.
Huwa allazi anzala sakina, man Yàlla maay wàccee la quiétude ci xolu ñi nga xam ni dañoo gëm pour yokku ci seen iman iman.
Bokk na ci bërëb yi nga koy jëlee, parce que foofu bërëbu leer la yoo xam ne leer yaa ngi wàcc tout le temps. Boo fa demee ziyaare, di nga am sakina. Waaye dina dindi bàkkaar, ndax ñooñu boo fa duggee rek génnaat set nga ci say bàkkaar.
C'est magnifique.
Mais dafay defaat ci yow beneen clarté. Donc daf lay alimenter. Say batterie bu plaawee, demal Tiwaawan nga chargé waat say batterie, ñibbi si waat.
C'est magnifique, Alaaji.
N'est-ce pas?
C'est magnifique, Alaaji. Yal na Yàlla fay la ni nga ñu décortiquer juróomi Sëriñ Babacar Sy yooyu. Xam nga ñu ngi ci épisode bi mujj ci Saalix alayhi salaatu wa salaam. Moo tax yàkkamtiwuñu. Dans la mesure où ma nga des rek ca nu mu mujjee moom Saalix ak nitam ña. Ah, gannaaw ba mu waxee ak ñoom, gaa yi të. Lu ne ñu wax ko, mokkee ko, saaga ko, ba mujj gi nag ñu ne ko, ñu defee ko ne ko boo bëggee ñu gëm la, da ngay kii doj wi nga gis, da ngay gis day gëléem da cay génne. Nu mu mujjee gëlëm ga ñoom seen yooyu yëpp dinañ ci ñëw. Mais ñoo ngi yem ci suñu rubrique image du jour. Ñu ma indil la tey ki ma la indil. Xam nga yow comme bëggoo di préparer sa émission. Tey dama la indil góor gile, Cheikh Ahmed Tidiane Chérif.
Chérif.
Haj, kan mooy Cheikh Ahmed Tidiane Chérif? Xam nga lu tax dama indil la ñaari photo yi? Photo bu ci nekk rek sujet à polémique la. Bii nee nañ du Cheikh, jarbaatam la.
Taalibeem.
Wala taalibeem la. Bii nee nañ du Cheikh, bële moom mooy Cheikh. Comme waxtaan wi, comme werante bi dafa bari te asfiyaay fi la lépp di leere. Te awma ci lu ma leer ci ban mooy Cheikh, ma indil la ñaar ñëpp. Haj, xam nga lan moo ma ci intéressé? Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, Aboul Abbas Cheikh Ahmada Tidiane Chérif moo ma intéressé. Dama bëgg nga wax ma kan mooy Cheikh Ahmed Tidiane Chérif.
Fatim.
Bi ci des, dama bëgg nga wax ma lan mooy katmiya. Ci période boobu lañ toll. Ñaari question yi ci suñu image du jour, ñu daal di jàll.
Laaj nga question boo xamante ni si moom daa war a tekki micro yi rek jóg daw.
Déet waay.
Laa ilaha illallah. Katmiya, waaw, Cheikhu Tidiane yi, waaw, photo yooyu di nga ko gis. Ñee nañ ñaan ñëpp kenn du ci Cheikh. Am na beneen bu ñu wane, am na beneen photo bu ma gis bu noir et blanc, ñu ne kii mooy vrai Cheikh, mais boobu noir et blanc la, moon la profil. Xam naa boobu xëy na gisoo ko. Nee nañ kooku mooy vrai Cheikh bi. Am ñu ne période boobu photographe am na, photographe amul, parce que 1700, 1800, en tout cas 1800 fekk na photo am, appareil photo am na, les années 1800 la. Donc c'est possible que mu am photo peut-être. Mais bii nii am na ñu wax ni kooku benn Inde la bu ñuy wax Baba Grundig. Benn magicien la, fétiche la, féticheur la. Am ñu ne kooku photom la quoi, du Cheikh. Am ñu ne Cheikh la, am ñu ne non, kii si di ñu wan tamit taalibeem la. Mais comme ni nga ko waxee, c'est pas ce qui est plus important. Li ñu am solo, xàmmewuñu photo yonent bi ban la, ban moo ci yonent bi bu dul yonent bi. Aboubacar Sadiq gisuñu ko, xamuñu photom. Li ñu intéresse du jëmmam, du image am, du photom, mais ki mu doon. Kan mooy Cheikh?
Li mu incarné.
Li mu incarné, kan mooy Cheikh? Lan mooy katmiya? Kan mooy Cheikhu Tijani? Xam nga Cheikhu Tijani Chérif il Fatimi al Maktoum, xam nga Cheikh dafa nekk benn partie ci yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga moom dafa wax ni sama ruux man Cheikh ak ruuxu sama maam benn la. Loolu mooy lan? Nee na benn ruux la. Effectivement benn ruux la bu divisé wu en deux. Yonent bi ñaari étape la, troisième bi soog a ñëw. Yonent bi ñaari étape la avant muy ñëw ci àddina bi, troisième bi soog a ñëw ci bi mu ñëwee ci àddina. Yonent bi dafa doog benn période boo xam ni nekkagul Ahmad, nekkagul Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dafa nekk rek nuur kese, leer, ruux rek la, ruux rek la. Moo tax nga gis bi la ko Seydi Hadji Malick di wax ci xilaas, boo xoolee bopp xilaas foofu noonu, doo dégg mu tudd Muhammad, doo dégg mu tudd Ahmad. Danaan Badr, Hadi, yooyu la lay wax. Mais du wax Muhammad. Alalami inna alxawaalima alia wa saafila xashiatun talaxat min afdali nasami waxlama allahu. Ñu ne ko kan? Mu ne haadina, sunu guide, parce que tuddewu ko Muhammad, waxlama allahu Muhammad wala Ahmad, déedéet, haadina, parce que Ahmad amagul, Muhammad amagul, maanaam moom nekkagul Ahmad, nekkagul Muhammad. Haadi moo tax mu tuddee ko rek haadi, parce que mooy guide bi nga xam ne moo war a orienter la création bi ñu jëm ci Yàlla. Moom la Yàlla def ci moom nubuwa. Nubuwa boobu moom la partagé, mooy application bi muy partagé ruux yépp pour nit ñi mën a savourer, tàqamtiku bànneexu bëgg Yàlla. Ruux boobu bi mu demee ba benn étape, Ba sant Yàlla, ba sabbal Yàlla pendant des millénaires et des millénaires ci ay espaces yu ñuy wax qudra, manzila, et cetera. La ko Sàll Yàlla soog a tuddee Ahmad, ki gën a sant ñépp. Ahmad soog a am. Ruux Ahmad boobu continue di évoluer, di évoluer, di sant Yàlla, di sabbal Yàlla, di sant Yàlla, ba mujj gi Yàlla nag wëlbati ko moom sant ruux googu nag tudde ko Muhammad, mooy firi ki ñu sant.
Cay Alaaji.
Muhammad mooy firi ki nga xam ne sant nañ ko, Yàlla gërëm na ko. Ahmad mooy ki nga xam ne moom moo gën a sant. Moom bi mu santee Yàlla, sant Yàlla ay junni at yi la Seydi Hadji Malick jàngal, la ko Yàlla tuddee Ahmad, ñu ne ki gën a sant. Bi ko Yàlla santee nag, ñu tudde ko Muhammad. Moo tax bi la ko Yàlla di annoncé, néewu la am na yonent buy mu ñëw ci mujjug jamono, turam mooy Muhammad. Yàlla musta wax lool. Dañuy ismuhu Ahmad. Am na yonent bu ñëw ci mujjug jamono, turam mooy Ahmad. Te yonent bi mu ñëwee Muhammad la tudd. Lu tax loolu?
Lu tax loolu?
Parce que loolu moo ko waral. Ginnaaw gi la Ahmad, Muhammad soog a existé, bi ko Yàlla santee nag moom léegi.
Est-ce que
Léegi nag dafa def benn division cellulaire. Dafa def benn division. Moo tax Ahmad isotope la ci Muhammad. Ahmad isotope la ci Muhammad. Dafa mel ni nga diviser benn atome, nga bombardé ko ak benn neutron. L'atome, l'uranium par exemple, l'uranium 235, l'uranium 238. L'uranium naturel, c'est l'uranium 238. Mais boo ko enrichir, moo cay nekk l'uranium 235. Donc boo ko bombardé benn neutron, dafay expulser trois électrons, mu nekk 235 au lieu de 238. Donc c'est l'isotope radioactif de l'uranium 238. L'uranium 235, c'est l'isotope radioactif de l'uranium 238. C'est Ahmad Tidiane Chérif, c'est l'isotope radioactif de Seydina Muhammad Ahmad. Moo tax ci Ahmad Tidiane Chérif tudd Ahmad. Ahmad booba moo dellu si. Moo tax mun la sama ruux ak ruuxu sama maam benn la, ndax Ahmad ba moom la dikkee. Moo tax moom tuddul Muhammad, ñu tudd ko Ahmad Tidiane Chérif, parce que moom mooy isotope radioactif de Muhammad.
Sallallahu.
Leer la gu fàccee ci yonent bi. Mu indiwaat nag li nga xamante ni si mooy li ñuy jariñ. Xam nga li ñu Cheikh indil dafa nekk maanaam katmiya mooy Cheikhu Tidiane Chérif.
Katmiya.
Waaw, loolu fi katmiya ci boppam. Ndax katmiya mooy mystère. Mooy maktuum. Moom ci boppam mooy Cheikhu Tidiane rek la, moom mooy katmiya, ndax moom ci boppam moo nekk mystère, moo nekk lu ñu mënul xam.
C'est magnifique.
Mu indi, xam nga fan yële déggoon nañ benn waaju bopp bi wérut, man noonu laa ko mën tudd, wala xol ba feebar. Ndeysaan, mu waxoon ay waxi wéradi te xëy na sax tontuwuñ ko woon. Daa ni seen sëriñ bi nga xam ne dafa lekk cere rek gént. Ndeysaan, xam nga damay ragal loolu du fi xaj.
Du fi xaj.
Mais sinon kon ma répondre ci quatre questions ci point boobu.
Du fi xaj, dinañ ci ñëw.
Avec des preuves évidentes.
Dinañ ci ñëw, Cheikh rek émission la, bul yàq sama.
Incha Allahu, waaw.
Jërëjëf, li mu wax Cheikh doy na, dafa tombé ak katmiya bi, il fallait ñu indi Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, image du jour. Aboul Abbas Ahmad Tidiane Chérif est né en 1900, en 1737. Ñii ne 1738 ci Aynu Madi. Aynu Madi nag benn dëkk la bu nekk à 400 kilomètres de naka lañ koy wax, du sud d'Alger. Dëkk boobu nag, bon, marocain yi di wéy di wax ni Cheikh marocain la, algérien yi di wax ne le berceau de la Tidiania moom mooy Moom mooy Algérie, parce que fa la Cheikh juddoo.
Algérie.
Ñoom marocains yi, ñoom ñuy revendiquer dëkk boobule, ne dëkku Maroc la woon, waaye algérien kii tubaab yi ñoom ñoo jël annexé ko, boole ko ci Algérie. Donc waaye lu ci mënti xew rek, Cheikh daal, algérien yeeg marocain yeeg ñoom ñëpp, ñun ñoo leen ko gën a bëgg. Aboul Abbas Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu, kenn du moom. Haj, yegg si nañu ci cëppaandawu émission bi. Mooy Saalix.
Saalix.
Lii rek moom moo ci des de. Saalix, nu mu mujjee gaañam ja, gaayam ya?
Waaw.
Muy épisode bi nga xam ne ni moom moo mujj ci Saalix.
Waaw, macha Allah. Xam nga Saalix bi mu ñëwee, ndeysaan, noonu woote wooteem googu: kazaba samud al mursalina is qaala lahum axuhum saalix alaa tattaquuna inni lakum nasirun aminun fa taqullaha wa atiuni inni lakum rasulun aminun fa taqullaha wa atiuni. Waay waay, tax ragal leen Yàlla te ngeen topp ma, ndax yéen li ma leen di woo, laajuma leen ci ak pay, laajuma leen ci seen xaalis. Atatrukuuna fii maa haahunaa aaminan Fi jannatin wa uyunin wa zuruhin wa naxlin talhuha hadimun wa tanxituna min aljibali buyutin farixuna fattaqullaha wa atiuni wala tutu amrul musrifina allazina mufsiduna fil ardi wala yuslihuna. Ba loolu la leen wax, bu leen topp ñi nga xam ni dañuy yàq te duñu defar dara. Donc message boobu la leen jàllale. Ñoom ñu xaaloo gaa yi tontu ko ne ko yow daal ñu nit ñi jàpp mooy innama anta minal musaxarina, yow daal da ngaa bokk ñi nga xam ne dañ leen a njabar. Maa antum ila basharun misluna, doo dara lu dul nit dong comme ñëpp.
Wallaay.
Doo dara, nit dong nga comme nit ñi.
Ñëwoon nañ.
Nga ni cëpp fi benn bëccëg rek ni Yàlla nee na Yàllaa la yónni nangam nangam. Ak seen puissance. Xam nga ñoom tamit ñi ngi dëkkoon. Nit sàmmut yee. Maa ngi la koy wax keroog, ñi ngi dëkkoon ci désert wu Hijri boobu. Ñi ngi dëkkoon, mi ngi nekkoon à 400 kilomètres de Médine. Entre Jordanie, Syrie ak benn partie ci Israël. Entre Jordanie, Syrie ak Mésopotamie, en tout cas foofu la dëkk bi nekkoon. Mu nekkoon dëkk boo xam ne site archéologique la tey. Boo demee da nga fay gis kër yi ñu daan yett. Moo nekk nii, voilà. Parce que kon ni montagne yi nii lañ doon taaye. Def ko ay kër. Di ci dëkk ngir Saalix fi lañ dëkkoon. Nitu Saalix ya. Ñoom ñoo taaye montagne yi, ki ñu ko doon dessin yu extraordinaire yi ñu ko def.
Wallaay wallaay.
Ay site archéologique la tey jii, dafay fekk bu demee ay fouilles. Dafa gis le passé nitu Saalix yi, ñoom ñoo defar lii.
Est-ce que
Fi lañ dëkkoon ak gileem yeeg, yoroon ay tool, ay jardin. Moo tax mun leen ndax yéen da ngeen a yaakaar ni dañ leen di bàyyi ngeen dëkk ci ay tool yu naat, ay dex yu dox, ay toolu raisin, ay verdure, te dara du leen ci fekk rek ngeen sax ci noonu rek ba xëy rek dara du leen fekk, kenn du leen indil diine, kenn du leen imposer dara? Ndax loolu ngeen foog yéen? Gaa yi ni ko daal sawaay, ñun li ñu jàpp mooy yow mii dañoo jàpp ne dañ laa njabar. Léegi nag faxti bi ayatin, indil ñu ay kéemtaan, in kuntum mina saadiqin, bu fekkee ni dëggu nga ci li ngay wax.
Ñun daal kéemtaan rek.
Waaw, léegi bu ñu sonal ci ay wax.
Waaye defal ñu gis.
Defal ñu gis. Yàllaa la yónni. Defal ñu gis. Saalix ni leen man kat yoruma décision bi. Ñu ne ko waaw Saalixu, yow boo bëggee ñu gëm la, lii ñu lay wax boo ko defee ñu gëm la. Saalix ni leen lat? Ñu ni ko Saalix, gis nga xeer wële, da nga koy toj, montagne bële da ngay def mu jekki-jekki ni tëll toj. Bu tojee na ci benn gileem génn gu jigéen, gileem gi na nekk gileem gu xonq, waaye biir bi na weex, di commencé ci oom yi jëm suuf na ñuul, na ànd ak doom ji.
Est-ce que
Doom ji na xonq, digg ginnaaw gi na am rëdd wu ñuul, biir bi na xonq, tànk yi na weex. Doom ji na nàmp ci weenu ndeyjooru ginnaaw wi.
Yéey lay la law.
Xam nga gileem ñeenti ween lay am. D'habitude bu doom ji dikkee di nàmp, toujours ci weenu kanamu càmmooñ bi lay noom lay njëkk a nàmpe. Weenu kanamu càmmoñ bi loo def ñeenti ween nii, boo ko gisee weenu kanamu càmmoñ bi nu ma la koy mën a tuddee, maanaam boo doxee jëm si jàkkaarloo gileem gi di ñëw, ñeenti ween yi bi lay féete sa ndeyjoor.
Waaw.
Boobu moom mooy weenu càmmoñ bi. Léegi nag bi nekk ci kanam bi féete jëm ci kanamu gileem ga, boobu mooy avant bi, bi jëm ci ginnaawu gileem gi mooy arrière bi.
Arrière bi, waaw.
Léegi nag comme d'habitude gileem bu ñëwee ci boobu lay njëkk a nàmp, ñoom ñu jox ko contraire bi ni ko na nàmp ci weenu ginnaawu ndeyjoor wa.
Est-ce que
Donc loolu c'est impossible ñoom li ñu jàpp. Déjà montagne bu toj gileem génn ci rek mënut a nekk, loolu lañ jëm. Saalix bëgg leen a wax ni leen yéen kat man li ngeen ma bëgg a def loo mënuma ko. Yàlla ni ko Saalixu d'accordal, jëlal sa yat wi gërëm dóor ko ci xeer wi. Saalix yëkkati yat wa di ko xàcc ko ni ko ca xeer wa tay, xeer wi ni tul toj, ñu gis gileem ga ni ñoxeet génn.
Est-ce que
Mel ñoom niñ ko waxee woon, daal di ñebbi ñebbi daw taxaw nekk tuuti rek doom ji ne pëlët génn daw si ñëw nàmp ca weenu ginnaawu ndeyjoor wa.
Laa ilaaha illallaah.
Ñu ne nag ah.
Alaaji, Yàlla kenn du moom.
Déedéet, comme def nañ ko, xam nga nit bu bëggul gëm, même boo defee miracle day ut lay.
Wallaay.
Wala muy noppi rek daal ne ah moom day def na ko de, waaye day tubaarkàlla moom day xanaa mu ngi noonu rek, moom daal xam naa ni njabarkat la rek saa waay daal.
Njabarate na ko.
Non, il est très fort, non, saa waay njabarkat la de. Maanaam boo defee loo xam ni amatuñu explication, foofu lañ koy dugal.
Wallaay.
Ñu la magicien la rek, dafa aay rek, magicien bu aay la rek, mais duñ nangu parce que bëgguñu nangu, bëgguñoo gëm. Waaye Yàlla it am na fulla ju toll ni boo ko exiger miracle, moom it dala ciy imposer dara. Est-ce que dégg nga wax bi?
Waaw.
Yàlla am na fulla ju toll nii. Boo ko imposer ni ko defal miracle, mu def ko ba pare, yow it danaa la yow it lii laa exiger ci miracle bi ma def.
Parce que mu mel ne exiger nañu Yàlla.
Waaw.
Yàlla def la ñu bëgg.
Waaw.
Léegi par force dañuy def li Yàlla bëgg.
Waaw.
Wala ndog wala yëf ya dal seen kaw.
Macha Allah.
Yat wi dal seen kaw.
Parce que Yàlla xam na ni ñii gëmuñu. Fi mu nekk nii dañoo noppi rek parce que xamatuñu lu ñuy wax, mais gëmuñu. Yàlla ni leen léegi seen gëléem gii, Da ngeen di ayloog moom seen teen bi. Benn teen la ñu am boo xam ne dëkk bi yëpp ci la ñuy naan, ci la ñuy tànk ndox yi ñu soxla, ci la ñu koy jëlee. Mun leen gëléem gi bu naanee, gëléem gi bu waree naan, day naan teen bi lépp ba mu jeex tàkk. Ñoom bu ñu waree naan su lu ëllëg sa dañuy am problème mu ndox, dañuy commencé di sonn. Parce que loolu la ci Yàlla bëgg, ñu ngi commencé di sonn. Tey dañuy am ndox, suba du ñu am ndox. Ndox mi ñuy root tey ci la ñuy jéem a dund suba ak ginnaaw suba pour mën a amaat ndox ginnaaw suba.
Kon gëléem gi bu naanee du ñu am ndox.
Gëlëm gi bu naanee dara du fa des, teen bi lépp lay naan. Il faut ñu xaaraat ba suba ndox mi ñëwaat, ñoom ñu soog a naan. Yàlla ni leen bu gëléem gi naanee tey ngeen naan suba. Gëléemug Yàlla, Saalix ni leen gëléemug Yàlla gaa ngi nii ci kaw suuf. Waaye waaye bu leen def ci moom dara lu ñaaw. Bàyyi leen ko mu naan ci teen bi tey. Bu naanee tey, bu ëllëgee ngeen naan. Ñu ne d'accord. Ñu nekk ci loolu sonn ba benn bis Saalix tukki. Bu ñu commencé, waaye gileemug Saalix gi daal vraiment sonal nañu, gileem gi daal sa waay sonal nañu, gileem gi daal dañu ko war a sàkkal pexe. Benn waay bu yées ci ñoom, foo fekk mbooloo rek. Léeg-léeg ka ca yées, bu ñu amee lu ñuy ngunum ngunumee ci ñemewuñ ko. Moo naan boccet dem def ko. Léeg-léeg ab dof lay doon, ndeysaan.
Dofu mbooloo ma.
Dofu mbooloo mi. Moo ne boccet jaasin ñëw fekk gileem gi, yoot gileem gi. Di ko yoot ba agsi rek, cor siisu tànk ginnaaw gi, cor ko jaas ji.
Parce que
Tànk yi dag, gileem gi daanu, mu ñëw gor tànk kanam gi, gileem gi tëdd, mu rendi ko.
Laa ilaaha illallaah.
Song doom ji, doom ji ni cëpp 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 cëpp, ni ko penten ci biir xeer bi, ni tef dem yoonam.
Kenn gisu ko ba tey.
Gisatuñ ko. Ñu taadi rey gëléem ga, fees ko, tong tong ko, séddoo yàpp wi. Saalix dikk, ñu ne ko waaw Saalix, ndax yëg nga li xew? Mu ne ñu ko ah, sa giléem ga te tey moom la ñuy reere. Gisoo dëkk bi tey ji li fi xew? Gisoo yàpp wi ñëpp a ngi togg? Ni ko sa giléem ga te la ñuy reere, sa giléem ga te gaa yi rey nañ ko. Saalix ñi leen ngëri lan? Ñu ko rey nañ giléem ga de. Saalix ñi leen kon day Toskare ñeel na leen.
Pare leen. Wallaahi.
Kon day mbugalum Yàlla dikk na ci yéen.
Laa ilaaha illallah.
Ñu nekk noonu ba ca ëllëg sa, Yàlla indi leen wenn tàngaay.
Cey.
Dafay jékki-jékki tàng jër.
Cey.
Ba ñu sonn, mujj gi tàngaay wi di monter, mujj gi ñoom mënatuñu supporter tàngaay wi.
Cey.
Nit ñi génn ci biir néeg yi, naaj wi tàng jër, boo duggee ci biir néeg yi da ngay suffoqué.
Xam nga montagne yi bu tàngee moom àdduna tukki.
Wallaahi ndeysaan, ci seen kër yi xeer yooyu, ci seen kër yi montagne yooyu. Fa lañ nekk sonn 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 ba mënatuñ ko supporter. Biñ demee ba nekk à l'extrême ndax ci souffrance boobu nag, ci la Jibril dikk xaacu leen.
Laa ilaaha.
Da leen a yuuxu, seen yax yi ci seen biir yàpp yi mooy toj mel ni cendre. Ñoom ñépp ñu faatu.
À la même seconde.
Ci benn seconde bi.
La ilaha.
Ba mu des ñi nga xam ne mooy Saalix ak ñi nga xam ne gëmoon nañu Saalix.
Macha Allah.
Noonu la Yàlla musalee Saalix ak ñi ko gëm, mu alak nitu Saaliwu ya. Saaliwu continuer existence am, dund ci zone boobu, ci alentour boobu. Foofu la Yàlla yamale ki nga xamante ni si mooy histoire Saalixu ba ni mu génnee àddina moom yonent Yàlla Saalix.